Loolu mooy njariñu opposition politique.
Est-ce que Macky Sall di njiital réew mi moom, bu fekkee dëggal na boppam, est-ce que du li nga mujjee wax moom du looloo ko gënal?
Non, Macky Yaakaar non, rang dispersé moo gën ci élection yi, parce que l'essentiel mooy na ñëpp voter contre le pouvoir, te loolu li la koy may mooy une multitude de candidatures.
Mooy ngeen dem en rang dispersé.
Xam nga, élection bi, élection à deux tours la. Bu doon benn tour la comme législative yi ak locales yi, war nga mën a dajale sa doole. Mais bu dee élection à deux tours la, li politique jàngale mooy nañu tas, kenn ku nekk fàggu ji loo am, kenn ku nekk uti loo am. Deuxième tour nag ñu jàppale candidat.
Mais dara leeru leen ne élection yi mun na def à deux tours, mun na tamit kenn ki ñëw rek gagné premier tour.
Non, xam nga, war na mën a nekk, mais politique da ngay teg schéma yëpp. En général, fi réew mi toll, boo ko saytoo, di déglu askan wi, di xool ni politique di demee, jafe na nit ku war a mën a gagné élection yi premier tour. Loolu mënul nekk. Loolu moom lu ñuy dindi la, écarté ko, féete ko mu féete boor. Donc tey ñun li ñu comprendrewul, man boog personnellement, mooy Khalifa Sall dem na uy ji dialogue bi, taxul dem dialogue ànd ak président Macky Sall ci lu mu ne. Parce que bu leen fàtte ne Khalifa Sall li mu daj ci opposition Sénégal, nit daju ko fi. Khalifa Sall, li mu fi daj, nit daju ko fi. Mais Khalifa Sall ne ñun waa Taxawu Sénégal ñoo ko sante ne ko demal, jox nañ la mandat, nga dem waxtaani ji pour gën a suuxat démocratie, li ñuy war a mën a am ci code électoral, nga mën a am say devoir ak say droit, nga mën ko amaat, ñu war a mën a gën a saytu charte yi doxal démocratie ci réew mi. Mais Khalifa Sall, demal nga waxtaani. Mais Khalifa Sall dem, mbir mi mel ni tulleeg màlli. Pour lan? Am Khalifa indi Khalifa. Khalifa Sall du workat. Khalifa Sall bu doon wor 2000 ba 2009 du nekk opposition xeex Ablaye Wade. Bu doon warkat wala kuy compromettre boppam, mais 2017 bi ñu ko tegalee kaso baa nga ñëw mu tànn kaso, mais kooku gor la. Mbaye Ndiaye, ministre d'État auprès du président, 2014 Khalifa Sall ngi Benno Bokk Yaakaar. Mu ne bu Khalifa bëggee gañuwaat mairie Ndakaaru, na ñëwaat fekk si leen ñoom ci biir Benno Bokk Yaakaar. Na Khalifa wax ne Macky Sall la àndal, mais Khalifa Sall du ko def.
D'accord.
Donc ñun, Khalifa ak ñun nekk ñu ñuy jàngal politique. Ñun suñu pensée politique, suñu démarche politique, ça nous a toujours réussi depuis 2009. Am nañ ci nag ay tolof tolof en 2019 bi ñu nangoo Khalifa Sall ay droit am civique, nekkuñ candidat, mais terewul nous avons pesé sur la balance politique. Tey Taxawu mu ngi juddu ci bi ñu daaxee ci Parti socialiste, mais ñaata député la ñu am, ñaata maire la ñu am? Aujourd'hui Taxawu est une réalité politique, wane ne yoon bi ñu jël war nañ ci mën a sukkandiku pour jàll jëli ji réew mi.
D'accord.
Mais Khalifa Sall, ma leeral ko Sénégalais yi, ñun ay ndaw lañu, mais mën nañu saytu, mën nañu ràññee, mën nañu laaj it lool. Bu ñu gisoon tarfatal ay ni ci njubadi, ci ndëngate wala ci jëfi wor ci Khalifa Sall, ñun ñooy njëkk a taxaw xeex ko. Mais li mu def, ñun dañu ko assumer, ñun ñoo ko sante, te bu démb doon tey it dinañ ko def.
Kon yabal ngeen ko mu dem.
Waaw.
Bi mu ñëwee, xanaa def ngeen le point, def ngeen ko, defal na leen compte rendu, vous avez été satisfait ak lam fa jële?
Khalifa Sall du réeroo ak ay nitam. Khalifa Sall kilifa la bu yaatu ci xel ak ci taxawaay. Balaa muy dem daf ñu laaj, ñu jox ko mandat mu dem. Mu dem, ñu yónni délégation ñuy waxtaani, saa su ne ñuy ñëw di ñu rendre compte. Ba boole ci loo xam ne tey amaana ba bu ko réew mi déggee dinañu yéemuwaat ci Khalifa Sall, ndax képp kuy woy politique ku am jafe-jafe ak yoon ci jamono ji ñu toll wala jamono ñu weesu, waa kër Khalifa Sall taxaw nañu ci waxtaanu dialogue bi défendre la. Te loolu mënoon nañu see bañ a fekk, mais taxawaayu gor la waa kër Khalifa Sall taxaw ci dialogue bi, taxawaayu sàmm Sénégal la waa kër Khalifa Sall taxawee ci dialogue bi. Nee naa la ñun fu ñuy waree duñ ko fekkee. Li ñu amal solo mooy projet bi ñu amoon pour jël réew mi ci jàmm, doxal réew mi ci jàmm, ci loolu la ñu nekk, te dara mënul dévier, maanaam changer suñu objectif lu dul ndogali suñu borom.
D'accord.
Incha Allah.
Kon ndax ànd ngeen ak seen i naataango yu Yewwi Askan Wi nga xam te ne ni fi mu toll nii nee nañu Macky Sall, le président de la République, su waree waxtaan ak askan wi, comme ko waxoon na leen ne leen après Tabaski la, dafa war a wax ala kulli àll ci ñetteelu mandat bi.
Xam nga, président moom mi bind ne du def ñetteelu mandat bi mooy bu mu jëm, xam na doxalinam, loolu moom la engagé, mu ngi koy assumer. Mais ñun opposition bi war nañ moytandiku di yàqante suñu biir. Khalifa Sall, non, Khalifa Sall dem dialogue.
Mbir mi mel ni ñu jëfuur, ku nekk di yuuxu, tëgg xa wax. Man loolu laa comprendre. À quelle fin? Pour lan? Khalifa Sall jiwu ko kenn ci réew mi. Khalifa Sall, képp ko am jafe-jafe ci réew mi, taxawu na la. Nee naa la, man damay sàmm sama bopp, sàmm sama carrière politique. Bu ma gisoon ak njubadi ci Khalifa Sall, maa koy njëkk a ba. Lañ ko tuumaaloon ci ville de Dakar, bu ma gisoon tarfatal ay ni lu ñuru ak dëgg ca la ko daloon, maa koy njëkk a weddi, dem ci leneen.
Yéen bu ngeen di wax keneen keneen, xanaa vous faites allusion à Ousmane Sonko?
Non, waxuñ keneen, waxuma, tudduma tur. Man dama ne bëri na ci réew mi ñuy jóg di xarab Khalifa Sall, te Ousmane Sonko dégguma fu mu tudde turu Khalifa Sall. Waaw.
Moo tax waxu leen ak moom.
Moo tax waxuma ak moom. Loolu lu may leeral la, parce que réew mi tey dafa jafee wax. Boo waxee ñu dagg sa wax soppi ko, boo waxee ñu jël sa wax ëlbati ko, solal ko mbuba, solal ko tubéy bu wuteek yow la nga wax. Mais dama ne dégguma Khalifa Sall nit ku ko attaqué ci réew mi may dul mën a jaar ci doom ku ci mel ni Mamadou Lamine Diallo laa dégg mu wax ay waxam. Loolu moom la engagé. Mais Khalifa Sall defarul woon liste ci législative yi. Li mu def rek mooy joxe orientation. Ka defar liste yi nag, ñoom xam nañ ko seen
Parce que foofu lim leen fa waxal tamit mérité na ngeen wax ci de.
Non, xam nga wax ju ñaaw wax ju ñaaw.
mooy Waaw, nu ngeen def, nañ leen laaj yéen naka la ñu def ba liste boobu ak expérience bi ngeen am ci wàllu politique, liste boobu ñu koy invalider.
Wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la dëkk la jóge. Khalifa Sall xamul lu ñaaw, xamul wor, xamul jëf jëfu suuf, te ñoom seen bopp xam nañu ko.
Mais li mu leen accusé, c'est grave ah.
Waaw, mais loolu boppam la.
Te tontuwu leen ki ne
Boppam la. Xam nga ñun, non, xam nga ñun kenn bootuñu. Ñun yaakaaruñ ci parti politique pour dem, déedéet. Moo tax ma ne la ñoom wax jooju ñoom la concerné. Ñoom ñi amee wax ju ñaaw di ko génne seen gémmiñ. Doo dégg mukk ku Khalifa Sall yar ci politique wala ku ànd ak Khalifa Sall nekk un homme d'état di génn wax ju ñaaw di ko teg ci sama ñoom ci politique. Opposition bi benn lañu. Lu fi jar yàqante bi? À quelle fin? À quel but? On a un seul adversaire, c'est le président Macky Sall. Il faut avoir le courage de l'affronter. Moi, je dis que c'est très simple.
Finalement li nit ñi di wax, li waa pouvoir di wax dëgg la de, opposition bi tas na de.
Non, tasul.
Tasul ngeen di xalabante.
Déedéet.
Monsieur le maire.
Tasul xalabante. Di nga am biir kër, nekk sa biir kër, kër lu baax la ak lu bon la. Di nga njaboote sa njaboot, ñu xëy di waxante lu ñu amee, du tax kër gi tas.
Mais loolu
Mais dama ne nañu rappeler à l'esprit de la République, nañu rappeler à la tenue et à la retenue. Man ci loolu laay woo bépp acteur politique, te xam ne li ëpp solo, c'est la bataille contre le troisième mandat. Il faut pousser le président Macky Sall comme nous l'avions réussi le 23 juin te bakken rotul, mettre une pression politique populaire le président dellu ginnaaw. Pour vous dire que ne combat politique war nañ ci mën a am ndam te duñ ci ñaawoo te duñ ci faat bakken.
Mais monsieur le maire, nan lañ mën a comprendre keroog tamit opposition bi, ñu ci mel ni waa Yewwi Askan Wi, joxe rendez-vous ne dañuy dem le 25 ca Ousmane Sonko, daal di yëkkati blocus bi, mais gisuñu leen ca benn yoon. Naka la ñuy mën a comprendre seen absence foofu?
Xam nga tey Yewwi ñu ngi doxal seeni activité, boole ñu si waa Taxawu, mais loolu beneen débat la, ndax yitteel ñu. Li ñu yitteel mooy ñun la ñu waxante woon ak Yewwi, incha Allahu rabbi, tarfatal ay ni waa kër Khalifa Ababacar Sall duñ ci teggi dara. La ñu waxante woon mooy nañu taxaw nekk benn, def nañu ko ci local yeeg ci législative. Nañu taxaw xeex lépp loo xamante ne day naxasal démocratie, ñun ñu ngi ci ba tey. Nañu taxaw lépp lu ñu war a mën a def pour Karim Wade ak Khalifa Sall amaat seen ak seen yelleef, ñun ñu ngi ci. Lépp lu jëmale ci compromission ak nguuru Macky Sall, ñu moytandi ko. Ban acte la ñu teg bu war a mën a compromettre Yewwi Askan Wi? Ñun gisuñu ko. Donc tey wax dëgg Yàlla, man je défends Khalifa Ababacar Sall. Te li nit ñi xamul mooy li ñu nekk ñun dañ ko assumer. Amuñu luñ ci waxtaan, waxtaanu kaw wala waxtaanu suuf. Mënoon nañoo laxatu dem palais waxtaan ak Macky, defuñu ko. Mënoon nañoo yolleeku yónni ay nit ñu dem waxtaan ak président Macky Sall, on l'a pas fait. Donc ban acte la Khalifa Ababacar Sall teg lu mérité ñu koy traité ni ñu koy traité? Lu ko fi jar? Surtout bu ñu ne Yàlla la ñu gëm te ñu ne Yàlla mooy fal, mooy joxe nguur. Donc lan la nit ñi di tiit? Lan la ñuy daw bay daanu? Moo tax ma ne la maa ngi oowaat bépp acteur politique ci réew mi ci yar ak dal ak maandu ak rafetal.
D'accord.
Donc mënoo ne Yàlla nga gëm, mënoo ne Seydina Limaamu alayhi salaam nga gëm, Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké nga gëm, Seydi Cheikh Hadji Malick nga gëm, mais ba noppi ngay jëf lu war ak ñoom seen jàngale.
D'accord.
Bu ñu génnee kilifa yooyu ci réew mi, ñu ne nañu delluwaat ca la sos lislaam, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam taxawee ko. Mais yonent bi lan la sant ci rafetal?
Ci mbokk, ci jàppalante, ci dimbalante, ci yërëmante. Donc bu ñuy convoquer histoire, dañu jël jikko yu rafet ñu indi ko ci histoire. Man daal, je pense que opposition sénégalaise war nañu mën a yegg ci doxalin boobu. Waaw, mais nee naa la nag, pensée unique moom amul Yewwi Askan Wi.
Amul.
Waaw.
D'accord, mais laaj naa la sànq ñaari laaj yoo xam te ne nii ni ma tontuwee, xëy na bëggoon naa gën cee xuus de. Ba ci njëkk mooy lan ngay xaarandi ci discours son excellence le président Macky Sall?
Président Macky Sall, tension politique bi am ci réew mi, bu xëyee suba confirmer la mu waxoon ne du nekk candidat, coow li jeex. Loolu moom du lu am la. Man loolu laay xaar principalement Mu appliquer ko.
ci moom.
Beneen bi mooy liñ ko recommandé ci dialogue bi, mu ne woon bu ñu ko indilee dina ko appliquer, mu sàmmonte kàddoom. Bi ci desit mooy képp ku nekk ci réew mi am sañ-sañu ne bëgg naa réew mi, nga am liberté ñu bàyyi la nga présenté wu. Jarul ragal, Yàlla mooy fal. Moom wax na ko ci discours am ci dialogue bi. Kon amul lu muy ragal, jarul muy téye nit wala tënk nit. Parce que Ablaye Wade 88 yoroon na fi riir, taxul mu falu. Abdou Diouf 93 kazalik, Abdou Diouf gañewaat ko. Gis nañ ko fu nekk ci àdduna bi. Hillary Clinton bu muy xëccoo ak président États-Unis bi,
Donald Trump.
Donald Trump, ñëpp jàppoon nañ ne Hillary mooy gagné. Mais Trump moo jàll. Le pouvoir ci loxo Yàlla la nekk. Man moo tax li may def ci politique, ñaanuma Yàlla ñaaw ci, parce que la ma war mooy sabablu def sa liggéey ci politique, la sa des nga bàyyi ak Yàlla.
Kon kay ñun, est-ce que mënuñoo xaar rek Conseil constitutionnel daal di àddu ci ñetteelu mandat bi? Ñuy
Non, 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 non. Conseil constitutionnel, balaa muy wax, président Macky Sall war na sàmmonte kàddoom, wax ak askan wi ci engagement yu mu jëloon. Man loolu rek laa ci jàpp ne mooy l'acte majeur bi nga xamante ne bu ko tegee, dina wàccee tension politique bi, parce que c'est lui le problème.
Macky Sall mooy problème.
Moom rek mooy problème bi. Waaw.
Bu waxee rek mu jeex.
Bu waxee mu jeex.
Waaw, bu ñëwee ne day def troisième mandat.
Non, boobaa askan wi dinañ jàkkaarloog ñoom. Ndax sénégalais gis nañ ni ñu fi def président Ablaye Wade. Gis nga, pouvoir am na fu muy toll, am na lu ñuy wax le phénomène de l'usure du pouvoir. Le président Macky Sall fait face à un pouvoir usé. Man bu doon may moom ak ñi mu àndal, nañ ko xelal mu génn génn bu sell, génn bu rafet. Loolu moo koy may way bu rafet ci réew mi. Waaye jongante waat di wàccaat di xëccoo, pour man daal, Jàpp naa ne weesu na ko.
War na ko weesu. Alors monsieur le maire, fi mu toll nii, ban mesure nga ñuy proposer pour au moins ñu renforcer lii di transparence bi ci wàllu responsabilité, surtout ci suñu ay institutions politiques?
Lu ci am solo la. Benn président américain, Barack Obama, waxoon na ko, ne woon na ne Afrique soxlawuñu ay homme politique yu fort, yu siiw, yu am bayre, déedéet, waaye ay banqaas yu am solo la ñu soxla. Te banqaas yooyu, li ko mën a suuxat, man ko may mu dëgër, mu transparent, mooy la bonne gouvernance. Te Seydina Limaamu alayhi salaam jàngale woon ko ci xutbam, wax ne bu leen lekk dara lu dul lu teey. Loolu mu ngi jëm ci enrichissement illicite. Beneen bi mu ne càmm gu ne dina laaj noo yore woon sa jur. Maanaam tey mairie Yoff bi sax dinañ ko laaj ëllëg naka la yore woon mairie bi, naka la yore woon askan wi, naka la doxale woon digganteem ak askanam. Donc loolu tey mag ñi fi nekk jàngale ko, wax dëgg Yàlla, ñoo jiitu sax la démocratie américaine, ñoo jiitu sax la République française. Lébu yi, bi ñuy installé la République lébu, boobu République française amul woon. Kenn ku ci ne am duñ la dénk, nga jomb def lu ñaaw, jomb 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 yu bari. Mais tey war nañu wax dëgg Yàlla, képp ku ñu dénk, nga yeddaat sa bopp, jomb def. Gis nga sëñ bi, alalu askan ñaari ci nekk.
Ñaar.
Lekk ko, gis ko. Dundal ci sa njaboot, gis ko. Ndax feebar moom, Yàlla day bàyyi ba nga lekk ba pare mu roof la feebar boo xam ne doo xam foo koy faje. Ñaareel ba, la nga moom doon na ko ci sa wéjur, doon na ko ci kenn. Sinon doo yëkkati loxo ñu fal, da ngay ñëw rek juddu yor ko. Donc tey war nga mën a bàyyi xel ne ëllëg di nga rendre compte ci lañ la jox. Te moomoo ko, loo moomul nag ba fa la sant.
C'est important.
Waaw, donc institution yi moom war nañ ko mën a doxale si njub ba noppi nag ànd ci diisoo ak kilifa yi.
Surtout. Surtout.
Donc loolu moom la ñuy oowee la démocratie participative.
Surtout.
Ñun fii si Yoff ñu tuddee ko ci suñu programme la gouvernance ouverte. Maanaam di diisoog les principaux acteurs. Ba bi ñuy defar suñu budget en 2023, budget participatif lañ def.
Surtout.
Loo xam ne askan wi ñoo ñu ne lii la ñu bëgg, ñu méngale ko ak suñu programme, ànd ci ak ñoom doxal ko.
Budget bu Sénégal yokkati na de, nee nañu 7000 milliards ci sunu ay koppar.
Depuis 2012 mu ngay wéy di yokk. Naka la ñu mën a def ba askan wi gën cee ji seen bopp?
Waaw, budget moom faaw mu yokk, parce que population bi dañuy yokk, ñiy liggéey dañuy yokk, entreprise yi dañuy yokk, consommation bi day yokk.
Waaye bu yokk
Bu consommation amee, production yokku. Bu production yokkoo, impôt état yokku. Ak leneen ak leneen. Donc loolu la ñuy ñaan ci réew mi, surtout ak gaz bi di ñëw. Mais na président bi ak gouvernement bi ak ñi ñu dénk, maanaam les ordonnateurs du budget, nañu jubal rek. Fexe ba def une politique sociale bu ñuy mën a tirer ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu jëm vers le développement ci seen bopp, ci wàllu koom, wàllu xam-xam, wàllu wér-gu-yaram. Beneen bi it, ñu fexe ba entreprise yi nga xamante ne ñooy porter la croissance, les petites et moyennes entreprises, du ma tàyyi di ko wax, ñu mën leen a dooleel. Daanaka entreprise yu ndaw ndawaan yi ne ci réew mi, am na jamono boo ko xaymawee, tollu woon nañu ci ay soxla ci 600 milliards pour ñu nekk des entreprises à niveau, maanaam yoo xam ne dinañ compétitive, dinañ mën a satisfaire besoin sénégalais yi ba du jar ñu importer ci bitim réew. Dina tax it ñu mën jël suñu alal di ko defaraat, suñu meññeenteef di ko yóbbu bitim réew. Donc tey challenge bi yëpp yooyu loolu la. Man boo xoolee Yoff, challenge bi ñu am mooy ni ñu fexe ba suuxati, développer l'économie locale. Tey boo ñëwee Yoff, lu ci bari lu ñuy liggéey ci maire Yoff, doomu Yoff koy liggéey, entreprise locale yi. Donc tey war nañu mën a fexe ba budget Sénégal nekk un budget d'équilibre, jàppale éducation, santé, ndax c'est les bases du développement humain, jàppale it entreprise yi ñu mën a gën a jukk, mën a am dëgër laay, mën a recruter, parce que état rôle am du recruter, c'est au secteur privé de recruter, di fay pour vraiment population bi gis seen bopp ci dëkk bi.
Alors